Kon loolu su ngeen ko déggee, da ngeen di fexe bay tàmm lépp lu ngeen di def ngeen defee ko ak loxo ndeyjoor. Du dëgg, Muhammad? Lépp lu ngeen di def ngeen fexe def di ko defee ak loxo ndeyjoor. Sooy lekk, sooy naan, sooy joxe, looy def rek tàmbalee loxo ndeyjoor. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam loolu la jàngal xeet wi yépp. Ci xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abu Hurayrata, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Xadis bi Buxaari yu moo ko solo. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ni: li yakul ahadukum bi yaminihi. Nee na kenn ku nekk ci yéen nay lekkee ak loxo ndeyjooram. Loolu ndigal la gu jóge ci yonent bi, dégg ngeen ko. Mu dellu waxaat di wal yashrab bi yaminihi. Su ngeen di naan, da ngeen naane ak seen loxo ndeyjoor. Mu tegaat ca mu ni wal yaxud bi yaminihi. Képp kuy jël ci yéen na jëlee ak loxo ndeyjooram. Mu tegaat ca mu ni wal yuti bi yaminihi. Kuy joxe it na nga joxe ak sa loxo ndeyjoor. Dégg nga ko, mooy xadis bu njëkk bi. Kon lii lépp ay ndigal lay jóge ci moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Waaye nag xadis bi yemul foofu de, xam nga lu mu ci teg? Mu ni fa inna shaytaana yakulu bi yaminihi. Ndax kat shaytaane mooy lekkee ak, subhanallah, fa inna shaytaana yakulu bi shimalihi. Nee na shaytaane mooy lekkee ak loxo càmmooñam. Gis ngeen ko. Kon da ngeen di fexe ba bu leen mel ni seytaane mukk, da ngeen? Bu leen nuroog seytaane mukk, ndax kooku ku ñu jéppi la, ku ñu dàq ci yërmande Yàlla la. Bu leen nuroog moom mukk. Kon def leen ndigalu yonent bi mooy jëfe ndeyjoor. Mu tegaat ca mu ni wa yashrabu bi shimaalihi. Seytaane mooy naanee ak loxo càmmooñam. Mu tegaat ca mu ni wa yuti bi shimaali. Seytaane buy joxe càmmooñ la koy joxe. Wa yaxudu bi shimaalihi. Nee na buy jëlit moom seytaane loxo càmmooñ lay jëlee. Kon seytaane léppam càmmooñ la. Kon yow mi déggal Yàlla ak yonent bi, fexeel sa lépp nekk ndeyjoor. Dégg ngeen ko. Ñaareelu xadis bi ñu ngi ko jëlee ci yaay Aïcha te Yàlla na ko Yàlla gërëm. Xadis bi Tirmisi moo ko solo. Yaay Aïchata mu ni kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallama yucjibuhu tayammunu fi tanaulihi wa tarajjulihi wa tahuurihi wa fi sha'nihi kullihi. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam day daa nekkoon ku bëgg lool di ndey jooru. Ci buy sol dàll day njëkk a sol tànkub ndeyjoor ba. Ci bu daan sol tubéy sax tànkub càmmoñ ba lay njëkk a dugal, tànkub ndeyjoor ba lay njëkk a dugal. Suy dox di dem sax tànkub ndeyjoor ba lay jiital pour départ dem. Ci laabam lépp ndeyjoor lay jiital. Wa fi sha'nihi kullihi, mboolem ay mbiram yépp yonent bi alayhi salaatu wassalaam ndeyjoor lay jiital. Waaleykum salaam. Dégg ngeen ko, dégg ngeen ko de. Lu dul loo xam ne yonent bi moo ko setteel boppam ni lii bokkut ci. Bu daan dugg ca wanag wa, lu mu daan jiital? Tànku, waaw góor, tànku càmmoñ la daan jiital. Lu dul loo xam ne moo waxal boppam ne lii moom jiital leen ci càmmoñ, lépp jiital leen ci ndeyjoor. Xool leen, même soo ñëwee ci jataay bi di nuyoo nga di leen assalaamu aleykum wa rahmatullah, su fekkee da ngay joxe loxo, tàmbaleel ci wetu ndeyjoor gi, jox kii loxo, jox kii loxo. Su fekkee da ngay joxe loxo laa wax, joxal kii loxo, jox kii loxo, tàmbaleel ci peggu ndeyjoor gi jëm càmmoñ. Sooy joxe warga wala ndox wala nga defar dara lu ñuy naan di ko séddale, tàmbaleel ci peggu ndeyjoor bi. Dégg nga ko, séddale waa ndeyjoor ba àgg doog a dem ca càmmoñ. Looy def rek jiitalal ndeyjoor. Loolu mooy ndigal, waaleykum salaam. Loolu mooy ndigal gi jóge ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam jëm ci bépp jullit. Bàyyi leen ko xel, dégg ngeen.
Bàyyi leen ko xel de, bu leen naanee càmmoñ mukk, yonent bi tere na ko alayhi salaatu wassalaam. Gis ngeen ko, booy jàpp ndeyjoor gi ngay njëkk a def doog a teg càmmoñ, loxo bii ngay njëkk a def teg loxo bii, tànk bii ngay njëkk a def teg tànk bee. Kon fexe leen ba tàmm loolu ngir lan? Gaat nga ba bu ëllëgee yowmal qiyaam sax bu la sa borom di la jox sa téere ni la tàllalal sa ndeyjoor ma jox la ko. Yàlla nañ ca bokk. Kon wa asxaabul yamini, waa ndeyjoor. Maa asxaabul yamini, waaw ñan ñooy waa ndeyjoor?